Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax ci seen àndina ak le buzz du web, la chaîne des leaders, Senbuzz TV. Du ñuy jóg ci daam mbégte, kontaante saa su ne di àndoo ak yéen, mais également di àndoo ak yéen ci ay jotaay yu ngeen di wetiliko lépp loo xam ne aussi soxal na leen ci seen dund ak seen nekkin, ñu koy waxtaanee. Képp koo xam ne aussi ràññee ngeen taxawaayam, ñu koy dalal. Nouvelle génération musicale, am na ci koo xam ne bokk na ci xale yi ñu gën a ràññee, muy Talla Diazaka. Ñu miin ko ci Senbuzz, di la waral may amaat mbégte tey amaat ak yow jotaay, monsieur Diazaka Talla. Rédaction Senbuzz di la jaajëfalaat bu baax a baax ci disponibilité bi.
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Sénégal, di nuyu àdduna ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi suivre émission bi. C'est un plaisir ma ñëw partager ak yow plateau, ndaxte Senbuzz sama kër la.
C'est clair.
Amadou Fall, Khalifa ak seeni soxna, maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa Tëngéej gi nga xam ne fa laa juddoo, fa laa yoroo, fa laa màggee.
Très bien.
Ah, nuyoo bi nag su ma ko tegee ci loxo Adja Xaar Mbay ma jaaga. Mel na ni teg naa ko ci képp kuy communicateur traditionnel bu Tëngéej. Teg naa ko képp ci ko bëgg lu baax. Ndaxte sunu yaay jooju muy Diamant Noir Adja Xaar Mbay, moom mooy icône Tëngéej et que ñu ne topp ci ay tànkam, di gën a améliorer sunu culture.
Très bien.
En tant que Rufisquois.
Très bien.
Maa ngi lay siyaar, Oustaz Assane.
Mbégte la ci am ak yow jotaay. Alors ñu fas yéene wax ci sa carrière, notamment ak li nga xam ne mooy actualité. Képp kuy artiste bu nekk, bokk na ci liy gën a nekk rêve ci yow mooy génne album. Nga génne album en 2020. Ban bilan nga mën a def ci sa album bi nga xamee ni génne woon nga ko?
Waaw, alhamdulilah. Xam nga, sant Yàlla war na, parce que bi ñuy dugg ci musique xalaatuñu woon ni mën nañ ci àgg fii. Peut-être àgguñu fenn aussi. Ñu ngi nekk di liggéey et que y a beaucoup d'artistes yu entamé aussi def album te Yàlla def fekkewuñu ko. Ku ci mel ni Zula aussi, maa ngi wax Sénégal yi bañ ko fàtte, ndax dafa nekkoon suma xarit, nekk suma am di jàmm. Donc tey man ma mujjee ñëw somb sama album, somb ko dem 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 ba tey ñu am ci satisfaction, mu génn en 2020, le 30 janvier 2020 la génn. Macha Allah. Après nag ñu teg ci tuuti, en mars coronavirus ñëw, ñu xaw a impacté wu affaire yooyu noonu, parce que xam nga ni ku ne xam na ni feebar ki mënu ko promotion ak musique. Donc ñun musiciens yi ay acteurs lañu. Donc ñun aussi, qu'importe quelle situation bu mën a ñëw rek, dañuy tempérer, jéem a wax ak sunu public que ñu def matukaay yi leen sant. Mais génn nañu album bi, am nañ ci satisfaction bu baax, parce que on a vendu plus de 5000 CD et que c'est pas donné à tout le monde. Que je remercie, maa ngi remercier Sénégal yëpp. En plus di leen wax ni am na beneen album buy ñëw, incha Allah.
D'accord, très bien. Alors yaa ngi wax ni am nga ci satisfaction, mais ndax boo ma doon defal bilan bi, donte ni lancement wu li nga xam ne mooy album bi des na, d'autant plus que bariwul ay salles yu mag aussi yoo xam ne après album bi gis nañ la fi, ndax it loolu du mënul nekk échec, Talla?
Waaw, c'est vrai, defuñu salle bu mag, c'est vrai. Mais pas mal de boîtes qui sont à Dakar aussi, on a joué avec l'album aussi. Tey mën naa ne Sorano lañ demul, Grand Théâtre ak Vogue lañ joué wul, mais tous les boîtes qui sont ici à Dakar joué nañ fa ak suñu répertoire musical. Qu'importe aussi, am na suñuy fans yoo xam ne aussi ci répertoire bi am na ci ay morceaux yoo xam ne neex na leen trop. Moo tax après ñu indi leen concept bu bees bi ñu indi, muy concept Live Box 2022 bi nga xam ni moom mooy wone sooy nga xam ne liggéey nañ ko studio ak professionnalisme bi ci nekk. Donc bu ñu ko tëggaatee live, am na beneen noqos ak beneen kimasi bu ci nekk boo xam ni war na mën a neex suñuy fans quoi.
Ñu bari jàpp ni génération bu bees bi yëngu ci musique jamono ji dafa am benn crainte, maanaam benn ragal boo xam ne dafa nekk ci ñoom. Gëmuñu seen bopp. Looloo waral xëy na salle yu mag yu baree bari duñ ko woote, wala yenn spectacle yu mag yi aussi du ngeen koy song. Loolu yan leeral nga ñu ciy jox?
Non, du cadre gëm bopp. Xam nga, gëm Yàlla mënul weesu nga dugg studio, yow xamoo da nga koy fekkee wala doo ko fekkee, nga joxe sa date, def sa émission, ya def sa nu mu tudd composition, génne sa son te xamoo na di nga ko fekkee. Mais noonu la war a nekkee aussi ñun, à tout moment bu ñu bëggee tëgg ci salle yu mag, ñu tëgg fa. C'est que chaque chose a
Mais pourquoi amu leen fit bi? C'est rare quand même.
Chaque chose à son temps. Musique du yàkkamti, man je pense.
Mais Talla, plus de 5 ans boo ko defee ci sa carrière, c'est normal quand même nga am benn date, man ma mën a retenir benn date bu normal.
Waxee ni defaguma 5 ans ci musique, doo ko gëm.
Mais c'est clair, mais léegi nga jege ko.
Waaw, mais je sais, mais xam nga, chaque chose à son temps. Ñi ngi jouer avec sunuy matukaay. Ñi ngi jouer aussi parce que aussi n'oublie pas que ñun ñooy li produire suñu bopp. Xam nga, tey artiste bi nga xam ni moom mooy liggéeyal ak boppam bokkul ak artiste bi nga xam ni dañ koy produire. Tu comprends? Man tey lépp lu may def dama koy xoolaat, parce que su ma ñàkkee, je perds à 100 %. Tu comprends? Y a des artistes yoo xam ni ñoom bu ñuy liggéey, des fois dañuy perte à 50 % ou bien à 40 %. Mais man bu chuté rek, Je perds à 100 %. C'est pour cela que lépp lu may def, dama koy xool, parce que aussi on est des jeunes, ay xale yu ndaw lañu. Amuñu lu ñu yàkkamti ci art. Donc petit à petit mën nañu di génne suñuy single, petit à petit di def ay événements ci boîte yi, parce que lu mu ndaw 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 am nañ benn 100 ou 50 personnes bu ñuy suivre au niveau de suñuy page, muy YouTube, muy Instagram, muy Snap.
Mais est-ce que loolu doy na? Parce que Talla, ñu bari ci observateurs yi dañuy faral di wax ni yéen génération bu bees bi liggéeyu leen pour seen public, wutu leen public, wutu leen aussi quand même askan wi consommer li nga xam ne mooy seen musique. Benn boîte ngeen di dem nekk fa, du ngeen génn Dakar, du ngeen sax dem Mbour. Mais aussi ndax loolu mënul nekk problème ci seen carrière, Talla?
Non, moo tax ma wax la ko, moo tax man la chaque chose en son temps. Àdduna du da ngay tëb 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 dem fii, du da ngay tëb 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 dem fële. Lépp looy def ci àdduna, même yow tey mi yor sa site internet, heure boo jugee pour def émission ak localité ba nga koy defee, da nga koy jàngat, jàngataat ko. Man tey bi may commencé suma carrière, daan naa jouer Le Soleil Mbour, yaa may commencé, yaa may dégg. Donc tey on a fait beaucoup de raisons. Tey joué nañu Fouta, yaa may dégg, joué nañu Kaolack Nangaan, joué nañu Tëngéej, joué nañu feneen ak feneen ak feneen ak feneen ak feneen feneen. Waaw, mais Dakar aussi fi la ñu dëkk, et que aussi musique bi, culture Sénégal dafa xaw a basé wu tuuti à Dakar. Xaw ma nag, xaw ma fi may waxee quoi. Donc tout le temps ñi ngi joué à Dakar. Tout le temps aussi ñi ngi joué ci yenn boîte yi fi nekk. Lu ci mel ni ay Nirvana, Villa Cristal, lu ci mel ni ay Baramundi, lu ci mel ni ay Five, lu ci mel ni ay Jet Café. Donc ñi ngi joué, ñi ngi améliorer suñu musique. Mais aussi producteur bu taxaw bëgg nu yóbbu ci région yi, te tout le temps suñuy page aussi dañuy gis suñuy fans dañuy demander.
Lu tax wutu leen jéem a xaw a élargir tuuti seen bopp wala seen musique quand même, yéen génération bees bi, ah, ku ne Talla wax ki nga xam ne mooy Bambaly Seck, Tarba Mbaye ak El Hadj Keita yu demee noonu. Pourquoi yenn tournée nationale yi aussi bariwul lu ñuy gis yéen ngeen koy affiché? Da ngeen yeggagul ci niveau boobu wala da ngeen amagul les moyens pour le faire?
À venir incha Allah, ay projet yu war a ñëw la incha Allah. Ñi ngi ci, man maa ngi ci, man maa ngi ci. Parce que ñi ngi wàcc incha Allah ci décembre bi def événement bu mag incha Allah, boo xam ni parce que aussi xam nga tey man fi ma dëkk, dëkk bu mag la. Tey Tëng Sénégal kenn mënu ko wax génn ci Tëngéej, tu comprends?
Te pourtant doo fay tëgg de.
Voilà, en kay, pourtant maa fay tëgg.
Fan ngay tëgg ci Mais Talla, li ngay, non mais Talla, attends aussi, man Tëngéej laa dëkk.
Mais attends, yow mi.
Li ngay Alors
Nga dëkk, yow nga dëkk. en tant qu'animateur. Toi-même tu sais que Tëngéej amul boîte. Muy un, loolu cri de cœur la, parce que aussi mënuñu am ay autorités, am benn quatre maires yu fa nekk yoo xam ni ku ci nekk dafa am budget am te amuñu fu ñu mën a exprimer.
Mais sa papa artiste la, sa papa artiste la, moom fa la nekkoon, terewul dafa bàyyi woon Tëngéej ñëw Dakar aussi.
C'est pas forcément que moom mu tijji fa boîte.
Alors cri de cœur la, pourquoi pas nga jaarale ko ci moom?
Cri de cœur la mais pour moom, bu tax ma koy jaarale ci moom? Parce que moom dafa am choix wam.
Moom artiste la, am na lu mu représenté Tëngéej.
Fa laay yeewoo, fa laay yeewoo, fa laay yeewoo. Tëngéej laay yeewoo man. Chaque jour lu mu guddi guddi, li Bombardier di wax ni man Bombardier guddi guddi Mbuur, man guddi guddi Tëngéej. Fa lay fanaan, fa lay lekkee, fa lay naanee. Yaa may dégg? Mais aussi footballeur bu nekk bëgg na am terrain bu mu entraînement wee. Footballeur bu nekk bëgg na am terrain bi nga xam ni moom lay footballee. Sadio Mané, il est sénégalais. Bi mu ñëwee benn jour ci stade bi, gis stade bi dégradé wu, dafa génn mu kaas. Ne man samay nawle ñoo fiy ñëw, te bu ma demee seeni stade, stade dafay baax. Bi mu defee cri de cœur, gars yi ñoo indi stade Diamniadio annexe bi tam, ñëpp bi fa ñëwee dañoo kontaan. Donc c'est ça. Tey yow xam nga ni Tëngéej tey bi ñu dëkk tey, yaay jàpp, ma jàpp, ma Samba jàpp, mu baax, mu neex. Benn label, benn boîte moo fa nekk muy Sample. Yaa may dégg? Tey man Oustaz Assane, yow mi, je sais que ni ak Sample force boobu nekk foofu noonu, yow doo risquer sa vie tey dem di fa tëgg ba force ba surux sa njaboot gaañu fa. Bi fa la Daaro nekkee, waa la Daaro ñu ngi may stamp parce que image laay waxee. Maa ngi joué ci boîte bi la Daaro. Chaque mois dinaa fa jouer deux fois. Voilà.
Très bien. Alors Talla Diazaka moom la rédaction Senbuzz di am ak jotaay. Ñu bari ci observateurs yi gis ni génération bees bi am nañu talent, am nañu possibilité pour def musique, mais tarbiyu bi moo des. Tarbiyu bi pourquoi mu des? Ñu ci bari ci ñoom nanguwuñu ànd ak mag boo xam ni xëy na, pourquoi pas ñu gis Talla ak benn artiste bu mag boo xam ni dafay affiché wu toujours ci gannaawam, ñu xam ni kii mu ngi koy dimbali techniquement ak yu demee noonu. Ñu bari gis ni aussi loolu bokk na ci li gën a nekk seen problème.
Waaw, mais peut-être yow yaa ko gisul, parce que am na ay nit yoo xam ni ñoom ñi ngi liggéey ak artistes yi, mais ñi ngi nekk dans l'ombre. Te ku ci mel ni man, mosuma génne single bi nga xam ni ah jëluma sama téléphone ma envoyé ko sama pap Pape Diouf, mu déglul ma ko. Pap moom bu paree mu wax ma li mu gis, ne ma yónnee ko Fallou Dieng.
Est-ce que loolu doy na nga ànd ak ñoom, artiste boo xam ni?
Écoute-moi, écoute-moi.
Aywa.
Te teewul man sam papa, il a fait plus de 25 ans de carrière. Qu'importe, Mame Gor Diazaka, il a fait plus de 25 ans de carrière ici au Sénégal. Donc sam papa aussi mi ngi may jàppale et que aussi c'est ça moo tax am na lépp loo xam ne du lépp la ñu mën a wax, du lépp la ñu mën a wone, mais ku ci nekk si ñun am na ay artistes yoo xam ni ñi ngi nekk say ginnaaw, am na ay mag yu nekk say ginnaaw. Même sama orchestre tey, ku ci mel ni Malé Faye, Malé Faye dem na jouer Stade de France ak Kumba Gawlo. Di jouer ak Kumba Gawlo pendant plus de 15 ans et que kooku tey am na expérience musicale. Ku xool orchestre Talla Diazaka xam ni c'est des musiciens yu mag, ñoom ñoo koy jouer, ñoom ñoo koy tëggal.
Très bien.
Donc c'est ça.
Alors Talla, am loo xam ni aussi mënuma la koo bañ a laaj, donte ni yow ak ñoom seeni say naataangoo lañ, comme ni ñu koy waxee. Mu am loo xam ni jaaxaloon na Sénégalais yu bari, ñu gis ki nga xamee ni mooy Bambaly Seck ak Mandiaye Seck ci soirée Sidi Diop. En tant que jeune artiste musicien, ban lecture nga am ci loolu? Bambaly Seck, rakku Wally Seck wala doom baay Wally Seck entre guillemets, affiché wu ci concert Sidi Diop.
Waaw, maa ngi koy nuyoo passage bomb, sama xarit la et nit ko am talent la, nit ku ma respecté la aussi, macha Allah. Di nuyu waa kër gi yëpp. Moom yaayam daf maa bëgg, seen famille bëgg ma, ma bëgg ko, mu bëgg ma. Mais man je ne suis pas encore prêt pour dem soirée Sidi parce que amuñu relation man ak moom.
D'accord, mais Bambaly ba fa dem te gisuñu ko soirée Wally, s'il vous plaît.
Mais il a droit bu mu dem soirée ku ko neex. Bambali, il a droit mu dem soirée ku ko neex. Bambali moom boppam. Il a droit mu dem soirée ki ko neex, mu dem fa. Mais man Talla Diazaka du ma dem soirée Sidi. Waxuma nag du ma mës a dem soirée Sidi, waxuma du ma dem sa dem soirée Sidi, ndaxte dama lay benn affaire. Ku wax ku waxul dëgg wax fen. Sidi bokk na ci artistes yi daa xaw ci Sénégal. Sidi Dafa am talent.
Moom Sidi Diop.
Sidi, il chante bien. Man je l'aime. J'aime sa façon, j'aime sa musique. Pare waa man tey man impacté naa te sama yoon nekku ci. Am naa droit ma génn ma ni kat rakk topp mag, doom respecté bàyyi. Sidi, bu fekkee ni amoo conseil, na la gars yi conseillé, nga taal sa oto dem ba ci Wally Seck, ngeen juboo, nekk mag. Nekk mag ak rakk comme ni ngeen nekkee woon, ndaxte musique mën nga concurrence, mais concurrence bi dafa war a nekk concurrence bu saine, bañ a nekk concurrence bu malsaine. Te loolu ku ma ci meree après, loolu yow la concerné, man.
Sidi Diop de la mere ci loolu wala après da nga gis ne am na ay
ku ma ci meree, ku ma ci meree, man ab wàññiloo ma dara, parce que aussi man am naa droit ma ni rakk topp mag, doom respecté bàyyi. Sidi Diop, képp ku lay jéem a taqarle ak say nawle yi nga xam ne ñoom nga nekk ndool devant la scène musicale, kooku mi ngi lay nax, parce que tey benn Tarba Mbaye seenu Sidi Diop day rafet, benn El Hadj Keita seenu Sidi Diop day rafet, benn Talla Diazaka seenu Sidi Diop day rafet. Footballeur yi ca footballeur ya, basketteur yi ca basketteur ya, waykat ya ca waykat ya.
Alors mais ndax loolu image bu rafet la pour yow? Bambaly Seck, ñëpp gis nañu taxawaay bi nga xam ne aussi yow wala défendre yi nga xam ne yaa ngi koy défendre souvent Wally Seck, yow ak Tarba Mbaye. Moom ñu gis ko mu affiché wu ak Sidi Diop bi nga xam ne ñu bari dañ gis ni xëy na concurrence bi gën a mag mooy Wally Seck. Yow loolu aussi ndax amul beneen image boo gis ni moom la gën a wane?
Man sur le cas de Wally Seck et de Sidi Diop, peut-être les gens ont vu que man dama jóg pour défendre Wally Seck. Du cadre, xam nga nit mën na wax dëgg, wax dëgg, ñu jàpp ne da ngaa défendre Wally. Wally Seck, ce que nous lit chaque jour ma wax ko, Wally dafa ñëw mu def chemin de carrière am, ànd ak staffam, ànd ak ay musiciens am, liggéey ba agsi à ce niveau. Liñ ko mën a delloo, xam nga la respect seulement. Ba pare moom mu delloo ñu ko, def ñu ay rakam, ba pare yëg ñu. Xam nga mag bu la yëg dafa am solo. Mu xam suñu cër, ñun ñu xam cëram. Yaa may dégg? Teewul aussi moo tax man la sànq, ñun bu ñu man laa wax, su ma gisee quelque chose qui me concerne, ça veut dire que ni da nga dem ci benn boîte, y a minimum benn 50 ou 100 personnes bu fa nekk boo xam ne ñi ngi ñëw di participer ci benn soirée, benn bombe pompe à gaz tàkk fa, bu fa nit dee woon, bu ñu suspendre soirée yi, à qui la faute? C'est eux. Léegi ñun on n'est pas concerné, su boobaa dañuy tëjaale.
Lu D'accord, très bien.
Su boobaa ñun fa la ñuy exprimer woo suñu talent. C'est ça.
Alors lu waral yow mosuñu la gis quand même nga affiché wu ak ki nga xam ni mooy Sidi Diop wala waa Subatel d'une manière générale ci yenn spectacle yi aussi?
Waaw. Man awma lien ak Sidi. Ëllëg nag su ma sentir dem soirée, mën naa dem soirée, mais awma lien ak Sidi te awma lien ak moom. Te je le respecte, je le respecte. Yaa may dégg rek, ku ma respecté la, ku ma jox cër la, te ku ma nangul talent am laa.
Mais sequ leen demante soirée?
Ay way moom sa waay laa la wax da ko mën. Idem que Wally Seck, idem que Tarba Mbaye, idem que El Hadj Keita. Amul kenn koo xam ni musique Sénégal yaa ngi koy jéem a arrière ginnaaw.
Ku ci nekk heure bu génnee single nga gis musique Sénégal mi ngi avancé. Ku ci nekk heure bu génnee clip nga gis ni musique Sénégal mi ngi avancé. Mais en cas de man en personne ak Sidi en personne, respect moo fi mën a am, mais amul relation quoi.
Amul relation.
Yeah.
Sequ leen demante boîte wala yu demee noonu.
Sequñu yooyu. Qu'importe, parce que gars yi duñu comprendre li ñu seq man ak moom personnellement. Man du ma nit ko foo maam Serap Fall laa gëm. Man taalibe Sëñ Tuubaa laa. Issa Dieye Fatick Penda ak la sukaab moo Ngoone Dieye laa gëm. Man lu ma Sekk ak yow, du ma toog ci ginnaaw caméra après di wax lii, après ma taxaw ci kanam caméra di wax lële. Respect laa mën a Sekk ak moom. Moom bu ko neexee, bu ñu dajee plateau mu reetaan nuyu ma. Bu ko neexee xola bu toogee ci internet ñu ne ko taala bu ne sama rakk la. Xam nga def semblant. Mais man ku ma laaj dinaa ne aw ma ak moom relation, mais bis mën na ñëw ñu am relation.
Ngeen am relation.
Bis mën na ñëw ñu def duo. Parce que musique moom mooy soxla loolu. Mais ku ma respecté la, ku ma jox cër la, ku ma nangul talent am la, nangul naa ko talent am la.
D'accord.
Waaw.
Très bien. Mu bokk ci ñi nga respecté, ki nga xamee ni mooy Omaro mu Cheikh Béthio. Génn nga gis nga récemment li nga xamee ni sortie bi nga xamee ni def na ko. Wane ne vraiment am na mbetteel, am trahison aussi boo xam ne dund na ko, te ñëpp xam nañu quand même taxawaay bi nga xamee ni taxawoon na ko ci wetu Sidi Diop. Sortie Omaro bi noo ko jàngatee?
Waaw, xam nga, les mains sales, ça se lave en famille, moi je pense. Te xam nga lépp loo xam ni mosoon na am, bu ñëwaatee, man gëm naa ne nit ki war na mën a xool toogaayam quoi.
Lan nga jàpp ni mas na am ñëwaat na?
Non, xam nga li ma la wax rek, man la les mains sales, ça se lave en famille.
Mooy lan?
Omaro nit ku baax la, nit la koo xam ni man mën naa ne bi may commencé suma carrière, sama pap bokk na ci nit ñi nga xam ni boole na ma ak ñoom, ah, mu may jàppale ba ci tey, ba ci suba, ba ci ginnaaw suba, heure bu ma ko soxlaa dina ma jàppale. Parce que son papa la. Mais aussi nañu def attention, parce que xam na moo tax ku war ren mu jig la, bu déwénee mën na la bañ a jig. Man ce que bu ma fekkee ne dama am benn conseil bu ma jox Sidi, na taal otom mu dem, mu fekkee ne moo tooñ Omaro, mu dem mu baalu ko quoi. Man loolu lu ma ci wax.
D'accord.
Parce que xam nga lu sama yoon nekkul moom sama yoon nekku ci. Mais dama ne bu fekkee ni li Omaro expliqué ci net bi que Sidi patati patata. Na Sidi taal otom, parce que moom mooy rek, moom mooy doom. Parce que Omaro nee na moom Sidi doomam la, na taal otom mu dem mu baalu ko. Mais les mains sales, ça se lave en famille quoi. Man loolu moom je suis mal placé.
Mais jugement de valeur yi nga xamee ni aussi moom la Omaro gën a yëkkati, xam le ni vraiment trahison bi nga xamee ni Sidi Diop dundoon na ko ak Baye Zal, moom la dund ak moom. Jugement yooyu aussi yow noo ko jàngatee, d'autant plus que yaa ngi koy wax léegi ci say biir wax. Lu xew bu xewaatee rek dafay am lu muy wane.
Ce qui veut dire que moom laa lay wax, moo tax man la. Man kenn du ma étiqueté, étiquette, utal ma étiquette. Man j'aime pas comme ñu utal ma étiquette. Ay Talla dafa faux, wala Talla li muy wax fii lay wax fii, wala Talla nana na. Man j'aime pas ça. Je suis encore jeune, maa ngi suma carrière. Omaro respecté naa ko, Sidi respecté naa ko. Mais su fekkee ni dafa am lu may conseiller sama nawle artiste, bu fekkee ni dafa am lu may conseiller, parce que man noonu laay dundee. Man su fekkee ni ya samay staff am na ci koo xam ni mës nañu xuloo wala mës nañu toñante wala dara, ma xam ne kat dina ëppi loxo, man may wàcc toujours. Parce que nit ki nga xam ni moom mooy reconnaître erreur am, je pense que ni kooku moo ëpp am mérite. Sidi na taal otom mu dem seeti Omaro, ne ko papa baal ma àq. Nga àggali sa chemin, du ko yàqal dara. Man je pense que ni rëy amul sens quoi.
D'accord.
Voilà, ñoom ñoo ànd di liggéey, ñoom ñoo ànd di gérer seen carrière. Donc c'est à eux de ñu xool na lañ mën a arranger woo ba yii tey bañ leen daleeti.
D'accord.
En plus ma koy wax ni ñu lay étiqueter dara baaxul.
D'accord.
Gor moom kenn du ko étiqueter dara. Étiquette moom fexeel ba booy sàngoo suuf na nga ko bañ.
Ok, d'accord. Nan la lay def tey loolu tax ñu bari di wax ni ñenn ci artistes yi ak mbër yi ñoo yem, amuñu kóllëre yu demee noonu, parce que ñoo ñenn ñi aussi ñu ngi def jugement boobu di wax ne artiste moom koo ci sonn ren ba déwén tamit daanaka fi mu mujjee ak yow mooy war la.
Waaw, man de ñi ma doon àndal démb ak bëkki démb lay àndal ba tey. Xam nga tey Oustaz Assane, mënuma nekk ci musique ak musique nu mu méttee. May tëgg soirée di la invité doo ñëw. May ànd ak yow tout le temps, lu ma la wax yaa may dégg, doo ma ko defal. Toujours yaa ngi may bàyyi may soox ak samay moyens du bord di mbëkkante. Mu am quelqu'un koo xam ne moom su may tëgg Mbuur mu ànd ak man Mbuur, su may tëgg Thiès mu ànd ak man Thiès. Sama kër su ma toggee am émission, su ma amul lu ma sol sax mu jëm ma lijjantil bu wutal ma lu ma sol. Ma xëy am contrat Angleterre, war a ànd ak kooku dem Angleterre, yow nga ëlbatiku naan Talla yóbbuwuma, daf maa war ak nangam nangam. Xam nga c'est facile de détruire quelqu'un quoi.
Mais aussi na gars yi di xool base bi. Man ñi ma doon àndal démb ak barki démb lay àndal ba tey. Qu'importe quoi, te sa yaa ngi sa micro, yaa ngi sa caméra. Yaa may dégg. Duggal.
Mais waxuma yow, je parle D'une manière générale, waaw, ñenn ci artistes yi ñuy wax loolu.
mais artiste nga wax tamit. Artiste nga wax tamit, artiste la. Te pourtant man loolu ma dal noonu. Am na ñu bari ñoo xam ne boo demoon posé leen question aussi, seen àndkat démb la, ñi ngi ànd ak ñoom ba tey. Voilà. Du cadre li dal quelque, li dal kenn rek, automatiquement moo war a mën dal ñëpp quoi. Voilà.
Bu ma la doon laaj pour génn ci point boobu, ñu bari dañuy faral di wax ni Talla Diazaka amul vraiment choix ci li nga xam ne mooy Sidi Diop, ndax dafa am problème bu jiitu boo amoon ak Suba Teel, wala tamit pour nga leeralal ñu Sénégalais yu bari xam ko à partir d'aujourd'hui.
Non, man j'ai pas un problème avec Subatel. Man Subatel musique tey, sama papa Matar Diop Subatel. Li gars yi xamul mooy Matar Diop moo ma njëkk a fay cachet ma joué. Man Talla Diazaka, ma koy remercier ci loolu, di ko nuyu au passage, moom ak ay Gilles Teranga, The Best Production. Tey mi nga xam ni Chéri Loli mi ngi nekk tey di liggéey ak waa Subatel. The Best moom, sama répertoire musical am na ñetti morceaux yoo xam ni The Best moom moo ko liggéey. Te ak lu même bu ma ko fayee aussi, mérite la, mérite la, parce que liggéey na ko ba tey. Saa bu ma ko tëggee, samay fans tey jël ko naan texte bi dafa riche, ñi naan harmonie yi dafa nice. Et que pourtant loolu moom moo ko liggéey, tu sais.
Kon daal Sidi Diop daal nga ci amul relation.
Man Sidi la amal relation. Te iñaanewu ma ko. Bu deelee woon tey tey tey, yàlla na yéex. Maa fay njiitu. Bu amoon disque d'or suba suba suba, maa njëkk def vidéo, ma ni kat ah macha Allah, Sidi Diop, man maa ngi koy remercier. Parce que mi ngi avancé musique Sénégal. Tu comprends?
Très bien.
Noonu la, xam nga ñun ñoo far, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Très bien.
Waaw, Wally Seck.
Alors.
Sunu mag la. Sidi Diop sunu nawle la. Ñoo maase, xam nga benn la rek quoi.
Alors Talla Diazaka, fi may jeexalee, xam nga ni am na loo xam ni ñi la xam yëpp xam nañ ko ci yow, muy sa diggante ki nga xam ni mooy Nabou Dash ak Diaw Fall. Am polémique boo xam ni vraiment juddu na ci, mënul ñàkk aussi ñu toog ak yow te duñ la laaj. Certainement du ñàkk am na ay leeral wala loo xam ne mën nga ñu ko ci wax.
Waaw, xam nga Oustaz Assane, Yàlla moom mooy sàkk sëy ca aras, te moom mooy jeexal sëy aussi. Donc Nabou Dash, ah chéri Ndiaw Fall, Nabou, Yàlla ba classe sax quoi. Donc benn aventure la boo xam ni man bokkoon naa si ñi ko dund, parce que Nabou nit ku baax la, Ndiaw Fall aussi nit ku baax la. Xam nga, te xam nga ñaari diggante yoo xam ni moom mës sëy mës na dox seen diggante. Man jàpp naa ni nit lu mu ciy wax war na ko mën a xoolaat.
Mais say xarit Say xarit lañu.
dafa am. Voilà, ndax ëllëg dafa am. Parce que man Nabou bi may gis à travers les réseaux sociaux ak téléphone am, ak man Nabou bi nga xam ni man su ma toogee këram, ah mu jox la nga lekk, mu jox la nga naan, ngeen jàppise waxtaan, yaa may dégg. Parce que Maam Serap Fall moo daan wax nit ku nekk yaa ngi koy dabee ci ndab. Te nit ku mën a joxe ndab rek, ah mën nga def sa moroomu góor Yàlla. Asama ak jigéen bu koy def ci moroomu góor. Donc Nabou jigéen gu mën góor la. Te lu mu ndaw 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 aussi, il a plus de 10 employés tamit Sénégal di leen fay. Yaa may dégg. Idem que Papa Ndiaw Fall, borom le monde à Dakar. Donc man li may wax rek mooy Yàlla moom mooy sàkk sëy ca aras. Yàlla jeexal na ko ñoom ñaar ñëpp. Kii sama papa la.
Mais Nabou Dash génn na am ay révélation.
Kii sama grande sœur la.
Nabou Dash aussi, sortie yi muy faral di def aussi, noo ko jàngatee?
Waa léegi dama ne kii sama mag la. Kii sama Nabou Dash sama mag la, sama grande sœur la, sama yaay la. Ndiaw Fall sama papa la, sama xarit la. Ñoom ñaar ñëpp maa ngi leen di ñaanal ku ci nekk bon vent quoi.
Mais est-ce que Nabou Dash aussi, divorce am na, réaction bi la waroon di am aussi, dem bay annoncé waat aussi beneen mariage moom tamit?
Waaw, mais il a droit, xam nga, elle a droit du moins. Am na droit am beneen jëkkër, je pense, parce que xam nga àdduna moom, Yàlla moom moo sàkk sëy ci aras. Bu jeexalee diggante moom ak Ndiaw Fall, war a sëyaat incha Allah. Loolu juste dañ koy ñaanal rek Yàlla barkeel sëy bi incha Allah, bu neexee Yàlla. Mais ce que je peux dire mooy que Nabou ak Ndiaw Fall, lu ci nit ñi di wax nañ ko xam quoi. C'est ça, lépp lu ci nit di wax nañ ko xam.
Ki nga xamee ni mooy Nabou Dash.
Nabou, il est trop gentil. Ndiaw Fall, il est trop gentil. Yaa may dégg, ay nit yu baax lañu. Ay nit yoo xam ne la boo leen fréquenté benn yoon wala ñaari yoon, yow bu ñu la wonee seen vidéo ci net sax, yow da ay ree da lay jàpp. Tu comprends? Ay nit yoo xam ni mën nañu seen nit, yaa may dégg, xam nañu seen nit ba pare, xam nañu àdduna. C'est ça quoi.
Très bien.
Nabou mi ngi ci kawam, mi ngi dóor, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak njabootam. Idem ko aussi sama papa Ndiaw Fall, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak njabootam.
Très bien.
Ku ci nekk mës na maa teral, ku ci nekk mës na maa defal.
Très Fi may jeexalee, Talla Diazaka moom la rédaction Senbuzz doon am ak jotaay.
Yàlla na leen Yàlla may jàmm quoi.
Dinaay faral di gis Tarba Mbaye, maa ngi gis ay affiche internationale yoo xam ni mu ngi koy affiché. Bu mu jumul war na dem Italie ak yu demee noonu.
Kan?
Tarba.
Tarba,
Tarba Mbaye. Alors yow gisaguñu ba léegi yenn affiche yoo xam ni xëy na sur le plan international yaa ngi koy waaj.
Waaw, ñi ngi ci.
Xam nga compte boo gis ci benn la commencé. Et que aussi.
Talla, est-ce que du tamit Diazaka Production bi nga jël bëgg ñu ko forcer mooy sa problème aussi, en vrai dire, Talla? Talla, Diazaka Diazaka léegi monsieur le maire la, mu ngi ci politique bi, est-ce que tamit du loolu problème bi?
Du loolu, xam Non, mais Pas Diazaka, pas Diazaka. Man maa ngi suma carrière. Man dama indépendant. Suma papa, suma papa la. Man, je suis man. Yaa may dégg, je travaille avec mon staff professionnellement. Am nañu album bu pare boo xam ne war nañ ko jox gars yi.
Mais Diazaka Production mënuñ la sax indil contrat wu Mbour gi, Mbour wala Kaolack tamit, Talla?
Mais kon yow Mais ankay, mais kon yow suivre ma.
ma yëg ko, Talla, tamit. Mais kañ nga gëj a génn, Talla?
Ñun bi ñu jógee Mbour, c'est même pas 15 jours.
Non, mais non, je veux pas dire quand même ay nii nii nii, mais je veux dire au moins Kaolack wala benn contrat.
Kaay ma wax benn affaire. Est-ce que xam nga ni man complexé wu ma jouer Europe ba wala feneen? Est-ce que yaa may dégg? Man ma am contrat tey Mbour. Nga fay ma man li ma la laaj, teg ma ci matukaay yi ma soxla, moo ma gënal nga jël ma yóbbu ma Europe dem pour ma dem Europe juste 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 pour dem Europe rek. Man musique laa fi nekkal quoi. Yaa may dégg? Papa Thione Seck moo ko daan wax, moo naan à chacun son tour. Saa bu sa tour jotee rek, incha Allah, li nga war a at, li nga war a am, da nga koy am naturellement te kenn du la ko forcer. C'est ça quoi. Producteurs yi, incha Allah, boo jotee pour ñu ñëw yóbbu ñu au niveau international, dinañu ñëw. Yaa may dégg? Boîte yi aussi yi gën a mag ci Sénégal, bu jotee pour ñu jël ko def ay événement yi ñu bëgg a def aussi, dinañ ko def. Te la moo gën a bon ci àdduna, gis nga Grand Théâtre neex na trop, def ko baax na trop, mais def ko aussi ak public bu standard boo xam ne dañuy woy sa premier morceau ba ca dernier morceau, lu ko dàq la.
Très bien. Cheikh Mahi Niang nee na dafa lay bàyyi xel, nee na daf naa la naa Cheikh Mahi Niang borom Maroc, ah, jamono ji mu ngi fii ci Sénégal, waaw.
Macha Allah.
Alors moom ku lay bàyyi xel la.
Macha Allah.
Nee na ma yóbbanteel, daf ma yóbbante. Nee na dafa bëgg sa papa, mais na nga ko wax ni sa papa na bàyyi Ousmane Sonko. Mais aussi ndax yow décidé nga tey buñ ni woon Talla ñëwal nga jàppale Ousmane Sonko, décidé nga pour def ko?
Cheikh Macky, Cheikh Macky, maa ngi lay siyaar. Non, jës xam nga jës, mais loolu fépp la. Xam nga àdduna loo gis rek dafa am lu ko waral. Diazaka, xam nga moom politicien la quoi, c'est le député, moom mooy le député du peuple quoi. Voilà, donc man aussi je suis patriote sénégalais, donc.
Yow li muy def Ousmane Sonko, ànd nga ci?
Non, man gis ma ko sax gis.
Doo ko gis?
Du ma ko sax gis.
Li sa papa di wax Ousmane Sonko yu demee noonu ak Tendance yi xew ak
Man ci mbedd bi lañ ma koy waxee. Ci mbedd bi lañ ma koy waxee.
Dégg naa bu robinet coupé sax mu ne Ousmane Sonko la.
Man j'aime bien la philosophie de Ousmane Sonko. J'aime bien la philosophie de son excellence Macky Sall. J'aime bien la philosophie de tous les politiciens Sénégal. Est-ce que yaa may dégg? Donc xam nga politique politique la rek. Mën na standard. Ñun ñëpp ku ci nekk ñoo moom suñu réew, ñoo moom Sénégal. Ku ci nekk ci fànn ba nga nekk ak ci wàll ba nga nekk, na nga jàpp fa nga nekk, ñu jàppale sunu gaal, pousse ko mu dem ca kanam. Muy Ousmane Sonko, muy son excellence monsieur Macky Sall, yaa may dégg, muy Barthélémy Dias, muy monsieur Khalifa Sall, muy tout le monde. Ñun ñëpp Sénégal dem ci kanam la ñu bëgg. Donc faut pas ñu créer aussi ñaari Sénégal mënul am, benn Sénégal moom moo mën a am quoi. Moi je pense, yeah.
Alors fi may jeexalee, ginnaaw bi ma la gërëmee, damay gërëm benn transit, sa xarit boobu noonu, waaw, nga xam ne bokk na ci ñi ñu may possibilité vraiment ñu amal fii jotaay bi.
Benn Transit. Macha Allah.
Maa ngi lay jaajëfalaat. Du ñàkk aussi gondal bi nga xamee ni fii lañ doon tourné.
Fi lañ doon tourné, waaw, nekk Point E. Yeah, macha Allah. Di nuyu benn transit, di am plaisir aussi ci plateau, ci émission bi nga xam ni partagé naa ko ak waa Senbuzz.
Merci.
Mooy yéen fa la ma soxlaa, incha Allah ma ñëw.
C'est clair.
Ndaxte man ak yéen aventure la boo xam ni Kenn mënu ko expliquer, dafa yàgg.
Dafa yàgg. C'est clair.
Donc bu fekkee ni émission bi am na loo xam ne jum nañ ci, maa ngi jégalu et que ndaw rek lañ te mënuñoo wax lu nekkul si ñun, lu nekk si ñun dong lañ mën a expliquer. Donc bu fekkee ni am na lu ci baax aussi, Yàlla la, et que aussi sunu Sénégal mën a dem ci kanam. Di wax gars yi aussi da leen ñu suivre ci suñuy page, parce que chaque samedi maa ngi leen di may ay live box yu amul fenn, yoo xam ni ay live la en son et en image, yoo xam ni chaque samedi à partir de 21h, sama page YouTube Talla Diazaka officiel, sama Instagram Talla Diazaka off ak sama TikTok fans Talla Diazaka, ñu may leen deux morceaux yoo xam ni morceau live lay doon en intégralité. Jaajëf.
Très bien. Senbuzz di la jaajëfal bu baax a baax, doomu ndeyu Amadou Fall ak Khalifa Ababacar Talla Diazaka. Di la jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal képp koo xam ne mu ngi ñu doon bàyyi xel, di joxe dig daje ci lu yàggul sur la chaîne des leaders ak beneen invité fi amaanillah.
Jaajëf.